Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen ndokkeel bu baax ci weeru màgg wi ñu nekk di shahru Ramadan al mubarak, di weeru màgg bu bari ngëneel lool. Di ñaan suñu Borom mu nangul ñu mboolem suñuy jaamu Yàlla yépp te fulal nu ko. Waaye di ziyaare bu baax a baax Cheikh Mamadou Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhna Ahmadul Xadim, tooge ab jataayam, ak suñu Borom doole sàmm bu baax, doole ko wéral, ba lépp lu muy liggéey ci lislaam ci suñu Borom dafa koy tawfiix bu baax ba am ko ni ko bëgg te ñu ànd ko moom. Waaye noonu la ñuy siyaare bu baax mboolem kilifa diina yëpp, ci mboolem tarixa yëpp, di ñaan suñu Borom dool leen tawfiix bu baax ak ndimbal ba li ñuy liggéey ci lislaam suñu Borom dafa leen tawfiix bu baax ba ñu am ko ni ko bëgg. Kon seen mbokk la Ousseynou Mbacke ci kàddu gi fii ci rajo Bawal Média FM 88.5 fii ci Mbacke Bawol ci xaalu jëm Touba. Di siyaar bu baax mboolem waa kër gi ñëpp, di jiital ci siyaar bi sëñ Mouhamadou Diop Thiat mi nga xam ne mooy kilifa kër gi, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ko jàppale ci liggéey bi ñëpp, ñu leen ziyaare bu baax. Ku ci mel ne soxna Warqa Fall ñu ngi koy ziyaare, ak sëñ Moustapha Thiam. Di ziyaare bu baax Baye Bassirou Seck ak mboolem kilifa yëpp. Kon dañu ñëw kon suñu jataayub ñaareel ci wàllum koor ak yi ci aju incha allah. Niñ ko waxe woon, koor nekk benn jaamu Yàlla goo xam ne bu ko defee buñ ñëwee ci koor, niñ ko wax mu nekk jaamu Yàlla gu màgg gu bari ngëneel lool. Mu nekk loo xam ne dafa war ci jullit bi, war goo xam ne sax na ci alxuraan ak sunna ak ijma, mooy li borom xam-xam yi dëppoo. Kon koor dafa nekk atteb xat yi, mooy hukmu xat yi la, mooy atte bu dog la ci ne dafa war ci bépp jullit. Loolu nag buñ delloo ci alxuraan, borom bi mi ngi wax ne: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaxuun. Yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, faratal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale ci ñi leen jiitu woon, ci xeet yi leen jiitu woon. Ne nag laallakum tattaxuun, kon meññan mi nga xam ne mooy juddoo ci koor googu mu ñu digal mooy taqwa, muy ragal Yàlla. Kon koor li ci jullit bi mën a jële mooy ragal Yàlla, ndax bàyyi lekk ak naan ak yépp yoo xam ne luy yàq koor la, te mën ngaa wéeti béréb boo xam ne doo lekk doo naan, te yaa ngi bàyyi xel sa borom képp nga bàyyi xel, loolu ak ragal Yàlla la. Kon maa sa ko jàng ci koor. Waaye it buñ delloo ci sunnatam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: buniyal islaamu ala xamsin, shahadati an la ilaha illa allah wa anna Muhammad rasulullah wa iqaami salaati wa itaai zakati wa ajjil bayt wa sawmi ramadan. Lislaam dañ ko tabax ci juróomi keno, juróomi ponk, mooy seede ne Yàlla képp mooy buur, Muhammad Yàlla daa ko yónni, ak julli ak joxe asaka, aj Màkka ak koor. Kon koor daa bokk ci ponk lislaam. Waaye nag mu nekk jaamu Yàlla goo xam ne dafa am zaman, Muy jamono ji ñu koy war a def, te mooy ci weeru Ramadan. Saa bu ñu séentoo weeru Ramadan, weeru koor, ba gis weer wi, buñ gisee weer wa rek, terutal weer wa, kon jëfe ndigalu koor ga daal dina war. Maanaam moom war na la, waaye nag mënoo ko jëf ci jenn jamono ju dul weeru koor. Weeru koor képp ci ko mën a def mu daal di wér. Bu fekkoon ne dañooy asamaan si dafa niis ba mën ñoo gis weer wi, dañuy mottali fanweeri fan. Ci misaal, bu ñu amoon 29 fan ci baraxlu, dañuy séentu weer wi. Bu fekkee nag gisuñu ko, nga xam ne asamaan si dafa niis wala mel noonu ba gisuñu weer wi, dañuy mottali fanweeri fan. Fa in gumma fa atimul iddata wala fastakmilul iddata ba tey. Kon nga xam ne daal noonu lay demee. Buñ ko séentoo ci 29 fan gisuñu ko nag, dañuy mottali fanweeri fan, ñu ko waxee léegi. Fa in gumma fa atimul idda, ba asamaan si xiine niisee, kon nañu mottali fanweeri fan. Gis googu ñu gis weer wi nag, dañ koy sukkandikoo ci gisu ñaar ñu maanu wax ne gis nañu weer wi, wala mbooloo moo xam ne dañu tudde jamaa mustafida, nga xam ne mënuñoo maase wax ndoo lu amut. Mbooloo mel noonu tam buñu maasee ne gis nañu weer yi, dañu sukkandikoo ci ne kon weer yi kon ne manees naa woor, weer yi feeñ na. Bu ko defee nag, gannaaw boo xamee nag saxu ne weer yi feeñ na am na nag, kon baa ci la koor gi dugg si nag, ba koor gi doog war jullit bi mu daal di woor. Woor googu nag am na ay arkaan, ay ponk yoo xam ne moo koy lal, moo tax woor ga mën a baax. Bi ci njëkk mooy yéene. Ñaareel ba mooy bàyyi lépp loo xamante ni kat luy yàq koor la, moo xam ci lekk, moo xam ci naan, lépp lu lal bànneexu biir ak pëy, maanaam nga wattandiku ko. Loolu nag daa yaatu lool moom. Kon yéene ji moo jiitu. Kon yéene ji nag dafay jiitu fajar gi, maanaam guddi gi weer wi feeñ rek man ngaa yéene woor weeru koor wépp, waaye yéene ji moom na fanaan njëkk fajar gi jot. Lu dul na ngaa dem ba ci biir koor gi nga am ngànt loo xam ne dalaa tee woor, lu mel ne ki tawat, wala bu dee jigéen gis baax mu gis fi baax, wala yu mel noonu, wala mu tukki fi. Kon su boobaa moom guddi gu nekk rek day war nga daal di yees daal di yéene joojee. Kon yéene ji bu fekkee dafa ñëw gannaaw fajar waa baa mu kon faaw rek day jiitu fajar gi moom yéene ji, waaw, ci guddi gi. Bi topp nag ci ñaareelu ponk bi ci koor mooy bàyyi lépp loo xam ne day yàq koor, lépp loo xam ne mën naa jaare sa biir dem ba ci, mën naa jaare sa gimiñ jàll ba ci biir ba, day yàq koor. Bu fekkee loo xam ne luy liquide la, lu mel ne loo xam ne dafay ruy, mel ne ki café wala ataaya wala soow, bàyyi mel noonu, bàyyi mel noonu, yooyu moom bu xasee agsi ba ci buli gi rek moom day yàq koor. Bu dee loo xam ne lu bàyyi nag, loo xam ne dafa dëgër, lu mel ne ki xeer, bàyyi mel noonu, loolu doonte lu nekkul lu ñu lekk sax, bu demee ba ca biir, bu jaaree ba ca jàll ba ca biir mbaq ak ca biir rek day yàq koor. Waaye fekkee rek daa yem ci buli gi rek moom nga kii ko mu génnaat, loolu du yàq koor. Bu doon lu way nag, loolu moom am liquide lu mel ne ki soow ba ataaya bàyyi mel noonu moom xasee agsi ci buli gi rek day yàq koor. Waaye bàyyi lépp lu bànneex, lépp lu lekk ak naan rek day yàq koor. Waaw, boo juunoo te teyoo ko dangay fay bis boobee. Bu fekkee nag danga ko tey, dangay kafaara boole ci, dañ ko leeral ci kanam incha allah. Ak lépp luy xeetu bànneexu, maanaam jaxasoo góor ak jigéen ci wàllum sëy, yi tàmbalee ci bëccëgu Ramadan bi, dañ ko fi loolu dañ ko tënde ko ndax day yàq koor. Dañ ko wax tàmbalee ko ci fa fajar gi xare ba fi nga xam ne fi la jant bi di sowe, nga bàyyi ci lépp luy bànneexu lekk ak naan ak bànneexu pay.
Kon mën ngaa tënk ne daal faratay koor ñaar la, muy yéene jooju ma wax léegi. Ndax yéene mooy li teqale jëfi aada yi ak jëfi xibaadaat yi, mooy yéene. Ndax boo xoolee ñi def grève de la faim, nga xam duñ lekk duñ naan, di xiifal seen bopp, xam nga loolu duñ ci jële benn tuyaabal dara. Waaye bu fekkee nag koor la, li ñu wutee mooy koor moom yéene jooju moo leen mooy seen différence. Ndax yéene ji nga yéene ci ak jaamu Yàlla, kon yemut ak loo xam ne nga ko def nii te yéene wu ci ak jaamu Yàlla. Moo tax kon yéene nekk lu am solo ci jaam, ci jëf ji. Kon ñaareel ponk ba rek mooy lépp lu xam ne dafa nekk lu yàq koor rek nga moytu ko. Kon faratay koor mën ngaa tënk ne kon ñaar yooyu képp la. Koor nag ki nga xam ne moom la war mooy ki nga xam ne mukallaf la te nekk ko am xel te amul benn ngànt bu ko tee woor. Kooku mooy ki koor war. Kon ab jullit tey mukallaf mu ànd ak xelam te amul benn ngànt bu ko tee mën a woor, kooku mooy ki nga xam ne moom koor war na ko. Mukallaf nag moom ñu ngi koy xamle rek mooy bu fekkee am na 18 at, mooy 18 ans, wala amu ko sax waaye am na màndarga yoo xam ne feeñ na ci moom, lu mel ne ki mu sax karaw goo xam ne judduwaale ko woon, wala maanaam muy gis muy génn maniyu, wala bu dee jigéen muy gis dereti baax, yooyu yëpp day tegtal ne kon mukallaf la. Kon na nekk mukallaf am xel. Kon bu fekkee ko am ànd xel ku mel ne ab dof, kooku koor gi waru ko, koor gi waru ko. Kon na ànd ak xelam, surtout jamono ji nga xamante ni sax mi ngi fajar, fajar yaa ngi fenk, nga xam ne jamono ji ci la koor gi tàmbali, na ànd ak xelam. Bu ko defee tey it mu ko waxee léegi mu bañ am benn ngànt, ndax bu dee jigéen gis deret bu baax kooku am na ngànt la mën a woor. Ñu ko amee ci julli rek ñàkk mën a julli, noonu la ko amee ci ñàkk mën a woor bu dee gis dereti baax mbaa dereti wasin bay mel noonu. Ok, bu dee koo xam ne day tukki tukki boo xam ne mën na dox bu wàññi tam ci weeru koor, am na sañ naa bañ a woor, sañ naa bañ a woor, waaw, loolu am na ngànt lu mën bañ a woor. Kon kooku mooy ki koor war. Koor nag dafa ni mu ko waxee léegi lu bari ay ngëneel la, te koor it du rek ñàkk lekk wala ñàkk naan rek, loolu du woor. Ndax woor dafa nekk ñetti degré, maanaam ñetti darajaat la amee. Dafa am lu ñu tudde sawmul umum, mu woor goo xam ne moom woor ñëpp rek, nga xam ne moom sama classe gi ñëpp rek seen koor moom foofu la yam, mooy sawmul xumum. Am lu ñu tudde sawmul xusuus, nga xam ne fa am ñoo xam ne dañ ñoom ñoo ko jagoo. Am lu ñu tudde sawmu xusuusul xusuus, boobu mooy bi gën a kawe. Waaw, kooru jagle rek, maanaam way jagooña ñoo xam ne daal maanaam seenu koor moom mooy koor gi gën a kawe ci koor yi. Kon ñetti martaba koor yooyu moo am. Bu ñu waxee sawmul umum mooy koor gi nga xam ne moom mooy bàyyi lépp luy lekk ak naan rek ak bàyyi joteeg sa soxna ci bëccëgu weeru koor, nga xam ne moom ñëpp moom maase nañ ko man, kooku mooy sawmul umum. Nga xam ne dafa généraliser ñëpp. Bu dee sawmul xusuus nag mooy nga tey say nopp ba doo ci diglu lu araam, sa gis doo ci xool lu araam, sa làmmiñ doo ci wax lu araam, mais jëw ba wax lu amul bàyyi mel noonu, sa loxo doo ci jël loo moomut, doo ci def na ko su dul noonu daal, Sa tànk noonu, sa mboolem cër yëpp nga sàmm ko daal ba doo ci def genn mooy Yàlla. Kooku mooy sawmul xusuus. Nga xam ne loolu nag maanaam mooy deuxième degré bi ci koor. Moom la sëñ bi wax ca Masaalikul Jinaan daan ne: fa sawmu ay yasuuma kullu udwi xan kulli ma yufdi fatan li sahwi. Ne koor daal du rek bàyyi lekk ak naan rek, waaye nag mooy sa cër yëpp rek na woor ci bañ a def lu juunu. Loolu mooy woor. Kooku mooy sawmul xusuus. Am na ñu tudde sawmu xusuusul xusuus, mooy bi gën a kawe. Kooku moom day dem ba ab xolam sax day woor, day woor ci yitte àdduna ak xalaat yi, xanaa xalaat yi àdduna yi amul njariñ yëpp. Maanaam moom xolam moom du xalaat dara lu amul njariñ. Mooy li gën a kawe ci mata woor. Nga xam ne daal lu dul Yàlla suñu tabaaraka wa taala rek maanaam du ko yëg ci xolam. Kooku mooy koor gi gën a kawe. Nga xam ne moom day woor ba ci ay xalaatam sax day woor. Ok, loolu mooy sawmul xusuusul xusuus. Kon ñett degré koor yooyu mooy yi nga xam ne moo am. Koor nag kon wax nañu farataam yi, kon ñaar la. Ñëw nag ci sunnay koor. Sunnay koor moom itam ñett la, baa nga ne ñaar la rek. Te mooy gaaw a dog gannaaw bu jant bi soowee, gannaaw ba wóoree jant bi soo nga daal di dog, bañ koo yeexe. Waaw, doon xiifoo sax wala maroo defa dara, bul naan xiif gu ma déedéet, moom bu jant bi soowee rek gaawal dog, nga doge tàndarma mooy sunna, wala ba mu tax nga doge ndox, ndax yun sens lam daana doge tàndarma, bu ko amul mu daal doge ndox. Te loolu sax ñi yëngu ci wàllu médecine wax nañ ne lu baax la ci biñ xoolee ci wàllu wér-gu-yaram rek, lu ci am solo la ci wàllu santé, lu ci baax a baax la. Bi ci topp mooy yéexe xëdd. Xëdd gi maanaam nga yeexe ko. Yeexe gi dañuy wax ne kem loo xam ne di sa diggante fajar di fenk rek, bi nga xoolee mën na man 10 minute daal, ba lu ko féete kaw tuuti. Borom xam-xam yi wax ne tolloo 50 aaya ci njàng yoon koo xam ne njàng mu diib la. Toll noonu, diggante bu toll noonu daal mooy la ñu tuddee yeexe xëdd gi ci ki xam ne dafa woor, maanaam mu yeexe xëdd ci waxtu woowu, diggante bu toll noonu. Xëdd nag sunna la, kon xëdd boole ci it yenn sens la wax na ne tasaxaru fa inna fi suxuri baraka, da ngeen xëdd ndax xëddkat barke ngi ci. Kon xëdd lu am solo la, lu mat di fonk la, ndax dañ la dimbali bu baax a baax ci nga am kàttan ci koor gi bu baax a baax. Waaye loo yeex yeex xëdd nag, na fexe ba moom bu mu fekk fajar gi fenk, fajar fenkee rek waxtu woowa fekk xëdd weesu. Kon na jiitu fajar gi moom xëdd googu, te ñu sopp nga yeexe xëdd gi. Bi ci topp mooy nga teye soo làmmiñ ci mboolem ñu tuddee xasayaan, mboolem xeeti wax yu amul njariñ nga wattandiku ko, nga tëye ko soo làmmiñ. Loolu lépp bokk na ci yi nga xam ne koor war na ko wattandiku bu baax a baax a baax. Ndax woor du rek bàyyi lekk ak naan, waaye woor mooy si cër yëpp dafa war a woor, comme ni nga ko waxee woon léegi. Moom la Yonent saa sallam wax ne: man lam yada qawla zuuri wal xamala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taxaamahu wa sharaabahu. Koo xam ne dafa woor ba noppi nag di wax waxi neen, waxi caaxaan rek, ànd ak di ko jëf, sunu borom amul soxla ci kooram googee, ci bàyyi gi mbàyyi lekk lekk ak naan daal, sunu borom amul soxla ci koor googu.
Yéen saa sant waxaa na ci hadis ne kam min saimin laysa lahu min sawmihi illa al juux wal atash. Bari waana aji woor joo xam ne kooram googee day jëlu ci dara lu mooy ab xiif képp la ci jële ak mar, xiif ak mar képp la ci jële. Kon loolu lu ma di wattandiku la ci woor. Waaye it bokk na itam ci yi tax jaam bi ak kooram nekk koor gu nangu, mooy mu bañ di bëril waxtu ñu dog, muy bañ a lekk lekk gu baree bari, wala buy xëdd muy xëdd lu baree baree bari ngir wan ne day fas yéene woor, ba bu dogee lekk bu baax ba mel ne di wan ne dafa wooroon. Loolu bari lekk googu ba mënees naa ko wattandiku, ndax daan la jural ak tayeel ci jaamu Yàlla ba lu baree bari ci aw yiwu woo xam ne dan la faat. Moom la sëñ bi di wax ca Masaalikul Jinaan ci ñeent téere di wax ne wa baaduhum yaakulu aklal baxari waqta futurihi waqta sha'ri. Am na ñun ñoo xam ne bu ñu wooree waxtu ñu dog dañuy mel ne nag wuy lekk, bu ñu xëdd mel ne nag wuy lekk, nga xam ne day mujj ne seen biir damuy fees diis gann daal, fees dell ngir lekk gu bari gi ak naan gu bari gi, nga xam ne dañuy mujj tàyyel sax ci jaamu Yàlla. Te boo ko waxee day wax ne daa woor, te kooram googu kat nee du ci jële dara, du ci jële dara lu dul maanaam ab xiif rek. Fa rubba saimin mahal jamaa laysa lahu fii siwal majaa. Bari waa na aji woor joo xam ne waram googee ab xiif képp la cay jële. Kon koor du rek lekk ak naan ni ma ko waxee léegi, waaye mooy góorgóorlu bu baax ci sàmm mboolem say cër ci lu Yàlla gërëmut, ak di def zikrullah, istixfaar, salaatu ala nabi, baax yépp nga ciy góorgóorlu sa kem kàttan. Bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañuy wax dàq koor, nga xam ne dañuy jëfandikoo loo xam ne ci xeet ay ampo, loo xam ne day mel ne dañ cay nekk ba seeni xel maanaam du yëg ne sax ñoom dañoo woor, nga xam ne mel ne ay xeeti li doog yu demee noonu yoo xam ne daal fa yu amul benn njariñ la, te mënoon a nekk ci loo xam ne moo ëpp njariñ, ci lu mel ne jàng alquran ba zikrullah, istixfaar, salaatu ala nabi, waaye wàllu mel nekk di seetaan ay théâtre yoo xam ne doo ci yokkoo dara ci sa diine ba looy amal njariñ. Yooyu yëpp day dugg ci li ñu waxoon ci di ne def di wax lu amul njariñ ba ci xam xawla zuuri gi ci xadis bi wala xamala bii googu xadis bi wax da ciy dugg, ndax yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne amul benn njariñ ci jullit bi, rawatina bu nekkee ci biir weeru koor, nga xam ne war naa gën a yokk ak farloom ci jaamu Yàlla bu baax a baax a baax. Waaye mboolem tam yi nga xam ne dañ koy teg ci yenn xeeti théâtre yooyu yëpp, nga xam ne ci ëpp ñaare anam gañ koy defee day nekk loo xam ne day mel ne dafay wuute ak njàngalem diine. Yooyu yëpp lu jullit yi war di wattandiku la, bañ a bokk ci ñi nga xam dañuy dooleel loolee baa ñu koy fullaal. Ab jullit moom daa war a farlu ci jaamu Yàlla, lépp li ay caaxaan mën ko ginnaaw, yokk ak góor farlu, ndax doomu aadama dund gi dafa gàtt, te lu ci xas jàll rek du del siwaat. Te sëñ bi moo waxoon ne sëñ bi ci Masaalikul Jinaan bind na wax ne way faatu yi liñ gën a soxla mooy del si àdduna, donte ay seconde lañ ñu jaamu fi Yàlla as ndiir ngir am lu ñu yóbbuloo foofa ñu ne. Wa arqabul amwaati lil ashyaa'i raddun ila dunya mahal xayaati walaw suwayatan faqat li yaxmalu saalihatan tanfahum in qafalu. Kon Yàlla ñu Yàlla suñu defal Ak dégg ak topp ak jariñu, doole ñu baax tawféex, doole ñu xirtal ci lim li nga xam ne moom la ñu digal ci ak jaamu Yàlla, te nangul nu ko te dëppale ñoo ngërëm. Seen mbokk la woon ci kàddu gi, Ousseynou Mbacke, daara Sëriñ Habibullahi Mbacke. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
غش.